Moi, c'est très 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 content ka venir toutes les personnes ak va aduna, c'est donne les extérieurs quoi. Te remercier bu ak ginnaaw xol quoi, ndax pourquoi chaque jour qui donne les appels bu bees les extérieurs quoi, on doon daje ka venir, c'est le donne, c'est remercier, c'est regarde, c'est toi comme c'est le regard tous les extérieurs quoi. Ma 5 tonnes ka venir mbaa ceci les góorgóorlu, y a pas de fatigué, mais kon loolu noonu c'est donne, c'est mon marque bien quoi.
Asalaamaaleykum mbokki internet Sunugal 24, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay suivre sunu émission bi di Lambalogue. Comme niñ ko daan faral di defee ak yéen, ñun ak yéen la ci làmb muy Makan. Xam naa nag yéen ngeen maa gis, waaye nag dañoo nekkoon ci élection yi, nekk ci élection locale yi, di ñaan ci réew mi jàmm comme ni ma ko daan faral di waxe ak yéen, ndax nee naa leen benn dëkk wala benn nit bu nekkee ci gaal mbaa mu nekk ci dëkk, bu bëggee mucc day ñaanal gaal gi mucc, ndax tufaar fa kàlla macha Allah, bu gaal gi muccee rek yaakaar naa ne dina mucc. Yal na Yàlla tuur jàmm ci askanu sunu gaal. Muy élection locale yi ci la ñu jógee, ñi nga xam ne ñoom la sunu borom may ndam, yal nañu am kàttan ak doole joo xam te ni noonu lañ fay taxawee. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk, nañu gëm Yàlla, xam ne yoon yemul ci benn, ndax xëccoo boo gis nag am na kuy gañe. Loolu la woon nag, ñu ñëwaat nag ci émission boo xam te ni namm ngeen ko lool, muy Lambalogue. Niñ koy faral defee, ànd ceeg sama doomu ndey di Libaas mu géré technique bi ak cameraman bi. Waaye nag ki ma dalal tey daa spécialiste, kenn la, ndaanaan la, xale la boo xam te ni yaakaar naa ne nee naa la naam bi mu duggee ci làmb yàggul, mais daa marqué empreinte am ci làmb. Buñ ko waxee muy dof bi, c'est le fou 5 tonnes. Dof bi laa dalal tey, maa ngi lay bëggee di la ziar.
Waaw Makan, di wax au d'abord, di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di wax mention spéciale pour dof yi ñu bëggee yëpp. Waaw, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpitalu Ndamatou, 23h30. Ceci faire de présenté wu loolu quoi, di bëggee dof yëpp, di dale comme fi nga comment fi nga taggee léegi mooy affaire élection yi quoi. Xam nga di remercier, xam nga di wax ne tey Sénégal jàmm lañ xam quoi. Bala nga ko xam nga dem si yeneen pays, boo demee xam nga li am fi amul feneen quoi. Boo génnee rek nga koy xam. Fii bu la neexee kër gu la neex ngay dugg añ, barki maam Serap Fall, mais yeneen réew yi amul loolu. Fii da ngay dugg fu la neex añ, fekk nit muy añ nga añ añam yee du dara si mujj, mais yeneen réew yi amul loolu quoi. Kon nga xam ñun suñu dëkk ñoo ko moom, kon nañ ko téye. Yaa ngi dégg, jàppalante bi fi nekk ak doole ji ak booloo bi ak solidaire bi. Kon ngelawaay, kon ñëpp képp koo xamante tey instant Yàlla dogal na askan bi falaat nañ la, na nga gën a xool ci te askan bi nga dox si quoi vraiment, ndax askan bi sonn nañ daal, nga jàppale leen. Te léegi jeunes yi ñëpp a yeewu, ndax léegi gars yi léegi seen carte kenn ku ne dañoo xam ne ñu ñoom suñ carte quoi. Moo tax bu ñu la falee liggéey après yeneen dañ lay xaar bu ñëwaat ñu teppi la. Di leen remercier, di wax képp koo xam ne gañe nga, Yàlla na yan bi oyof si yow. Képp koo xam ne tamit ñàkk nga, nga dem tàntawaat sa sens, xam ne bis bu ñàkk amee am mën naa ñëw quoi.
Waaye damay féliciter kenn ci koo xam te nii moom moo gañe ci gox ba ma dëkk, ndax nag bu mbéy dee xàll mbabal, yaakaar naa ne doom jaa tax.
Doom jaa tax, waaw.
Ki nga xam ne moom moo gañe ci gox bi ma dëkk, ñu koy wax Jaane. Nekk moo gañe ci plan Jaxaay.
Ah, plan Jaxaay.
Waaw, di féliciter kenn koo xam te nii nag muy Moussa Niang.
Waaw.
Di ko encouragé ne ko ndaw la te yoonu ndaw nag du gaaw.
Waaw, comme Jaane, xam nga lii dafa neex quoi, ndax kenn ku ne fi nga dëkk rek, képp ko fa yeewoo rek sa ndigal la war a nekk quoi.
Dëgg la.
Waaw, kon man xaw ma Jaane quoi, mais comme si li nga wax noonu tamit ñu ngi koy remercier, di ko wax ne ko xam na liggéey rek. Affaire moom liggéey rek la quoi, gagne paie. Waaw, yow moo loolu, yow moom ku la jàppale tamit ñun la jàppale quoi, na la may teere rek, kon wax ji jeex.
May teere du doolu, kooku faluñu ko fi pour muy maye teere, dañ ko fi par pour mu liggéey dëkk bi. Waaye 5 ba tey namu nañ la, gëj nañ la gis, ndax gis nañ sa combat ak Ndiaye Laax ni combat bi demee. Foofu la ñuy dugg ak yow. 5, lan moo la daanee sa combat yaa Ndiaye Laax? Ndax coow li bari na, ñi naan entraîné wut, ñi naan dafa ragal, ñi naan ñemewul dóor. Lan la sa combat ak Ndiaye Laax?
Waaw, d'abord loolu mën naa cee tontu quoi, mais làmb ji vraiment ñaari 15 15 la suma juumul. Kon foofu ragal mënu fa añ, ragali dóor mënu fa am. Ku ragali dóor, buñ la dóoree da ngay yooru, wala deuxièmement da ngay dikk jébbal sa bopp. Làmb ji damaa gore rek bëre si quoi, mais la ci laxasu lépp du lu ñu mën a wax. Te xam nga li may wax chaque jour quoi, làmb ji man def naa li ma war a def, entraîné naa li ma war a entraîné, te foofu jël amu fa. Ndax loolu ñu wax ne mooy sama defet, bu ñëpp amee woon noonu defet dañuy sant Yàlla quoi. Comprendre ma la?
Dëgg la.
Ndax dañoo bëre ba dernière minute, parce que xaw ma at bi dañoo jéppi, xaw ma qu'est-ce qu'il y a daal. Léegi bi ma téye si gaño gi, dama doon rof caxabal. Léegi bi may rof caxabal, dafa moom dafa wàcc ko cargandal ma, ma def trois appuis ci wetu saako yi. Man sax pour man arbitre bi mu àttee dañuy woo pour ñu ñëw, ndax avant arbitre sul danañu su ngeen demee ci ginnaaw saako yi, bu fa jël amee jël amul.
Comprendre nga? Léegi loolu moo tax man ma bàyyi ko. Léegi bi ñu ñëwee ma jekk gis Max Mbergane taxaw ne def ni ñu jox ko victoire mu dem.
Ku daanu wut lay, loolu yàgg na ci làmb, ku daanu rek wut lay, ndax boo demee ba taxaw naa ma dañ moo jéppeek wala nangam nangam ak dama am tolof tolof, yan tolof tolof nga dund ci làmb?
Non, waxuma dama am tolof tolof de, maa ngi sant Yàlla bu baax, mosuma am tolof tolof.
Lan mu nga dund ci làmb ji? Danga naa ma ay li ci laxasoog lan moo laxas ci làmb ji?
Waaw, léegi laxas xam mu ne comme keroog ma passage maa ngi nuyu suñu papa Max Mbergane, dañoo tase seen see quoi. Mu naan booy li ma wax wóoroo ma ko wax, fekk man bi ma bëree pare.
Man moom lenn gis naa ko muy benn sarax boo xam te ni yaa ngi ko doon def ci biir géew bi, génn dem di ko sarax Max Mbargane, xam nga ne du ko jël tamit. Lan moo waral nga def yooyu ci biir géew bi?
Waaw, Max damaa dem di ko sarax sax, moom li ma toon dana ma booy demal sarax ko say mbokk, affaire yooyu noonu quoi, comprendre nga? Ndax keroog bi ma bëree pare dañoo seen dañ ma convoqué woon quoi. Après ma dem fa, bi ma fa demee ma fekkante fa am, après ñu toog si couloir bi noonu di waxtaan quoi. Mu ne mbaa xam ne ñëpp la bëgg affaire yooyu. Mu ne ma nag keroog dafa am interview boo xam ne sama doom yeeg ñëpp envoyé nañ ma ko pour ma jégalu ci loolu noonu quoi. Mu ne dañ ko envoyé, fekk man wax mooy ma bëree ba pare, xam nga tension yi day jóg. Léegi ñu seet si ma quoi ci benn télé, ma ne bi ma daanoo dama ñaan quoi, dama ñaanal Max Mbergane, mooy li ma wax noonu. Dama ne Yàlla na isaat bi màbb, bu ñu fi nekk ñëpp dee, kenn bañ a am loo nettali, journaliste yeeg cameraman yeeg yëpp, xam nga ñaanaleel Max Mbergane daal, affaire yooyu noonu. Waaw, di jégalu nag ci moo yooyu noonu daal vraiment.
Mais CNG lan la compliqué woon?
Ah, CNG xëy na dañ maa nam wala ñu maa faa rek. Man bi ma ndax avant sama combat ma sama ménagère daf ma woo, moo xamal ma ne ma dañ laa soxla. Après yooyu ma ne ko non, Issa mënu ma ñëw, ndax après bi combat bi jàlle ñu waat ma ne ma, mu ne ma CNG dañ laa convoqué, na nga fa ñëw. Si laa dem, ñu woo ma, ma dikk, ma ne ñoom njàmbi gaa ñu toog affaire yooyu noonu quoi. Comprendre nga? Ñu ne ma yow léegi la moo tax nga dem rond-point Sandaga dafa sangu affaire yooyu noonu, gouverneur da laa bëggoon a kii, da laa bëggoon a tëj, mais Bira Sène moo ci wax ba tëju ma quoi, affaire yooyu ay wax yoo xamante ni, mais loolu sama vie la.
Mais sa vie la moom. Loolu moom CNG yoonam nekku ci.
Waaw, mu ne ma Issa, mu ne ma dañ la ci aj 3 ans, affaire yooyu napp ma quoi. Ma ne ko ah, ma ne ko mais bu la ma ne ko man ba ngeen ma njëkk a convoqué, Matar Ndiaye mi moo nekk sama ménagère, Lansar la dëkk te sama adversaire Lansar la dëkk, moo tax aw ma ci moom confiance. Comprendre nga? Moo tax déw ma si convocation bu njëkk bi. Ñu ne ma non, kon nekk sa ménagère pare amoo ci moom confiance. Ma ne ko non, mais sama choix la. Comprendre nga? Mais noonu la demee quoi. Mais loolu lañ ma convoqué woon, ne ma procureur dafa woote pour tëj ma, affaire yooyu Bira Sène moo jox tànk jàmm. Man daal xaw ma qu'est-ce qu'il y a après, xaw ma dañ maa namoon.
Mais tey daa mel ni da ngaa sedd, lu xew? Cinq aalu ji, cinq yëngu ji, te yow sa ak Njaay laax ba tey coow li dafa bari, ndax gis naa ci ñenn ñoo xam te ni yow yaa tax ñu luyee kaar jóge Touba ñëw seetaan si la. Mais ci biir combat bi laa bëgg ñu dugg ci. Cinq bi arbitre soufflé foofu, yaakaar naa ne entraîneur moo war na gañe làmb ji.
Waaw, mooy li ma la foofu, entraîneur moo waroon a gañe làmb ji quoi. Loolu moom wax naa si, waxati si quoi. Keroog rek au passage gars yi ñu ngi si réunion, comprendre ma la, mais dama ne laa wax, làmb dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey, comprendre nga?
Seen écurie la am wala làmb ji la?
Waaw, suñu écurie du ma si wax, ndax wax naa si après ñu nekk foofu di réunion di kii, comme li ma la wax di dal ci Marley la ma wax ci Marley, reculé wu ma ci benn pas. Comprendre nga? Marley sama grand la, man raxam ñooy ànd, comprendre ma la? Mais dama ne woon Marley man su ma amee bis war naa mën a ñëw doole mu soutenir, mais après wu diggante waat nañ mu xamal ma lu mu xamul woon. Comprendre nga? Ndax écurie Papa Kane, écurie Lansane benn lañ. Man bi muy ñëw sama licence écurie Papa Kane lañ ci waroon def, mais dafa am ñeneen ñu ma ci def ci écurie Lansane. Comprendre fi ma la waxee? Loolu moo war affaire mu xamal ma ne ma Issa Toll boo ne écurie Lansane ñun mënuñoo ànd ak yow pour dem écurie, ndax mais ma ne ko xanaa du ñaar écurie benn, man ba ñu écurie Papa Kane am tax a jóg. Après ci la mu expliqué leneen lu mu xamul woon. Comprendre fi ma la waxee? Moo tax may la loolu noonu c'est la passé quoi. Ki ma yóbboon làmb ja, ki nga xam ne moo ne suñu bëgg na mais mënut, ndax su man sama avertissement bi ma am moom moo ma ko yóbbee. Comprendre nga? Ndax su ma juumul arbitre bi mu ñu àttee 15 ka, xam nga amoo droit génn lang gi. Amoo droit génn lang gi, mais moom daf maa woo ma génn lang gi. Comprendre nga ma waxee? Waaw, loolu laa wax quoi, di ko nuyu au passage, sonn na ci bu baax a baax daal.
CNG ñaata la dagg ci xaalis?
Waaw, loolu moom du dara moom garaaw. Man mosuñu maa dagg si làmb quoi, mais combat bi dagguñ ma sax. Dagguñ ma affaire.
Garaaw la, dagguñu la mooy lan?
Non, dagguñ ma.
Mais leneen Kong, yow kañ nga yeb nit ñi ak kañ nga yeb Sénégalais yi ba war a fekk Cheikh Niang stade mu toog nga koy dóor? Lan moo waral nga fekk Cheikh Niang stade di ko dóor?
Waaw, xam nga tamit ci combat bi ñu duggoon naa ñëw ci Cheikh Niang, mais combat bi ñu duggoon pour ma jàll ci, yaa ngi dégg? Combat bi jàll na si jàmm ak salaam. Kooku mosuma tudd turam bi ñu jàllee ba léegi. Mass Mbergane, xam nga lu ma wax keroog, barke Mame Serap Fall, nee na ma 5 tonnes yow billaay wallaay waroon laa daan lu gën a ñaawee nii. Nee na ma man ñoom seen combat comme sama combat sa dañ ko fonkoon foog xam moo leen gënoon intéressé comme combat Siteu bi. Nee na ma chaque jour dañuy wax Njaay laax nan ko bis bu la 5 tonnes daanee nangam nangam tellement, mais tamit garaawul quoi, dugal nañ ma fa mais fi ñu ma dugal.
Yow kenn dugal la fenn.
Ah non, Max, non moo wax man perte xam nga.
6 millions mënoo koo def.
Max
6 millions mënoo koo def ci làmb ñu lay dugal fenn.
Maa xam ne Max Mbergane moo gën a ñàkk caaxaan ci làmb ji. Max Mbergane lu mu la wax dëgg la si moom.
Barke maam Cheikh Ahmadou Bamba, lu laay la si sequma moom benn relation. Mais dama ne laalo damaa toog ay ñu seedal ko loo xamante ni man fekkee ma ko. Comprendre ay yoo xamante ni nga xam ne Massa Mbargane dafa dëggu daal. Dafa naturel, moo tax may loolu bu ko waxee man dama koy mën a gëm. Comprendre nga? Man sama combat 6 millions laa si ñàkk, loolu nga wax noonu moom.
6 millions mënoo koo ñàkk ci combat ñu lay gàllaaj wala sëriñ yi nga dem a baaxut, ñi lay ñaanal la mënut.
Ah waaw, sëriñ, mais am na sëriñ yoo xam ne yow sëriñ ma sëriñ yi tamit am na yoo xamante ni lu mu bon bon sa njariñ a ngi ci.
Sa yan sëriñ la sama njariñ nekk?
Sëriñ ma saraxo diggoon saraxo ginaar gi sa njariñ a ngi ci.
Saraxu ginaar da koo toog wax ko te man waxoo ma saraxu ginaar, dama laa invité nga ma wax. Dama laa invité.
Barke Sëriñ Bamba Libaas, tey su ma la woowoon neel damay saraxe ginaar, bu fekkee bu yow bëggoo lekk sarax da ngay ñëw wala déet? Ah, ma ne ko dama am saraxu ginaar, mu ne ma ginaar lan? Ma ne ko ginaaru olof sax laa jënd. Yaa ngi dégg? Mu ne ma maa ngi parcelle, jàpp si ngir Yàlla, mu dagg ay yitteem ñëw te saraxu ginaar ci nga lekk bi nga pare dag maa ñaanal, mais sa ñaana mooy rek kon kay mooy loolu.
Loolu de mère Thérèse ko togg.
Mais sama xaalis la rek, sama sarax la.
Mère Thérèse bi nga dëkk la togg sarax boobu ba loolu lu ma wóor la. Man da nga dem dama laa invité, mais lenn cinq ba tey dañuy ñëwaat ci li tax nga fekk Cheikh Niang stade daal di koy dóoral, moom wax nga fekk ko dóor ko.
Waaw, Cheikh Niang dañoo war a mën a bëree. Làmb kenn ko ne da nga am sa soo ak sa ambition, mais dama ne la Cheikh Niang bu Thiès, Tafa Gueye numéro 2 Lassander, su ma ne amoon damay bàyyi làmb dem tukki. Cheikh Niang, yow Cheikh Niang lan nga xalaat ci moom ak lan nga gis ba ne Cheikh Niang, Cheikh Niang loolu maa ko déggoo ma. Cheikh Niang pour te dire bu amee xew Géejawaay laa la wax, ngénte wala lu mën doon jëru mu fay traîner. Barke leeru alxuraan dama ko wutal.
Mbaa xam nga ne Cheikh Niang a dàq xeex ci mbër yi, xam nga loolu Cheikh Niang?
Mbaa xam nga ne Cheikh Niang làmbam yi nga seetaan yëpp, Cheikh Niang dóor na, Cheikh Niang dóor na, daan na Cheikh Niang.
Cheikh Niang ne woon mbër mu ñuy corxo corxo de.
Waaw, dama ne
kooku booy ña ngay papaam.
Waaye yow Cheikh Niang na farut fenn, man Cheikh Niang bala maa.
Booy ña ngay papaam.
Waaw, dama dégg la Cheikh Niang, xam nga man su ma su isaan su nekkoon Pikine wala ma dëkk Géejawaay nii damay daw ci moom. Cheikh Niang mu nga Mbuur, Cheikh Niang kenn xamul fu mu far. Cheikh Niang mu nga ci Boy Niang, Cheikh Niang mu ngi ca Soumbédioune. Cheikh Niang dama Yàlla baal sax jikko jëm yor sa baxu.
Mooy la bul bëgg a bëreeg moom di yàq deram. Cheikh Niang ñëpp xam nañ ne diggante Thiès ak Mbuur benn la. Boy Niang ay nijaayam, papaay Cheikh Niang mooy nijaayam.
Cheikh Niang du ko Waaw, yow doo ma dimbale Cheikh Niang, yow laa yeneen da ngay gis yeneen sorte yoo xam ne mooy loolu.
Dama ne lan moo tax nga bàyyi fi ñëpp jël Cheikh Niang, lan laay laaj ba
Waaye Cheikh Niang mooy kan ak lan la fi def ci làmb lu tax waruma ko ma?
Ba xam nga ne moo dàq xeex ci mbëri.
Kan la daan? Waxuñu ay moo dàq xeex Waxuñu loolu, xam nga yow yi ngay wax si yow kuy ma dañuy wax.
fecc ci mbëri. Dama lay wax ne la Cheikh Niang moo dàq bëre ci mbëri, bul jàpp ne nag nooy neex la.
Non.
Xam nga fi ne lu nooy ngay wër moo tax nga daw demi Cheikh Niang, te Cheikh Niang billaahi
Booy bu ñu ne la 5 tonnes Géejawaay la dëkk da nga naan leer na. Dama ne la Cheikh 5 tonnes laa la wax, kii Cheikh kan? Cheikh Niang.
Niang.
Cheikh Niang li ma laa bëgg a laaj, li ma la Cheikh Niang combat bi ma seetaan yëpp laa la wax leen na ci am moom dana dóor, moom dóor moom dina ko def. Cheikh Niang dóor na, Cheikh Niang dóor na, daan na Cheikh Niang. Nee ma Cheikh Niang dóor na, daan na Cheikh Niang, daan na kay.
Dinaa ko invité fii Cheikh Niang moom xaw ma fa mu nekk.
Cheikh Niang daa tar, Cheikh Niang bëri naa ak Modou Lo.
Fii bari na mbër yu bëreeg Modou Lo te demuñu fenn, loolu dara. Xam nga ne Cheikh Niang champion la, xam nga loolu wala xamoo loolu?
Cheikh Niang da laa fay.
Champion.
Cheikh Niang da laa fay, Cheikh Niang da laa fay.
Cheikh Niang lan la may faye? Man na Cheikh Niang.
Man moom may woo di ma wax naan ma non booy, xam nga da nga jéem a xawxal billaay wala laajoo say mbokk, soo laajoo say mbokk doo nangoo.
Du ma la ko digal, moo dàq xeex ci mbër yi laa la wax.
Waaye Cheikh Niang doo ma dimbale. Cheikh Niang bëri, Cheikh Niang dañ koo daan ci àll bi fan yi ba mu tas nga barke démb ba ci mujj dafa bëri ji woon fële xaw ma Jurbel.
Ay waay, kan mooy tëgg combat boobu waay?
Ab Jakarta la jël fay ko 1000 francs, Jakarta bi ko ca làmb ja mu dem boobu yéen ba ci ko dur su mu jëlaat.
Ay waay, kan mooy tëgg combat boobu waay? Cheikh Niang 5 tonnes.
Ku ko tëgg?
Dinaa leen invité fii. Di nga ñëwaat.
Cheikh Niang Cheikh Niang ku ko tëgg?
ñëw nga toog. Naar yaa ngi di may la léegi du yàgg dara.
Cheikh Niang promoteur bëgg na suñu combat, mais xam lu problème, Cheikh Niang daa mënut a jaay 5 20 tickets sax da ko mënut a jaay, loolu ay problème bi. 20 tickets, Cheikh Niang 20 tickets sax mënu koo jaay.
Na ñëw ma boole ko koo xam te dina ko jëndal ñaari bologu billet. Loolu man maa ko may. Koo xam te dina jëndal Cheikh Niang ñaari bologu billet bu ñëwee ma.
Mais ku koy demal, loolu ay problème, mën nga yor ticket mais daa ko lay defal.
Dama ne.
Xanaa yaa koy mobiliser.
Maa koy mobiliser, yow damaa bëgg.
Lañ ma waxoon yow dëgg la nag. Non, yow moom vraiment journaliste bu naafeq nga, ndax yow ni nga ñëwee sama kër di fa fanaana yëpp, kër mbër yëpp noonu ngay def ak ñoom.
Astafurlah.
Non yow Makan, yow sama laam sa jaayoo ma sax yow booy mooy loolu de. Waaw.
Man mosuma ñëw kër mbër di fa
Ah ma def wallahi fanaan nga sama kër. Barke Sëriñ Bamba, am na mbër yu nekk parcelle fan yow xam ma yow mbër yi sax dañ laa war a bàyyi xel. Man moom wax dëgg Yàlla dëgg la de, ñàkk naa de, mais war na Yàlla yow gëm naa ne yaa ma jaay, barke Sëriñ Bamba.
Mi ndax li ma wax ci Cheikh Niang non damaa xam.
Non dégg non men du loolu, mais yow laa la wax, yow yaa yow mais da ngaa farut fenn, mais yow da ngaa war a xool, gis nga boo nekk si milieu lamb xam naa li ma la wax, mais bàyyil jaay gi. Man jaay gi nga ma jaay, man moom jaay gi nga ma jaay garaawul, considéré wu ma ko, considéré wu ma jaay googu noonu, ndax sama waay nga, ndax mënoo si man dara, mais pour nga gën a ñàkk sa bopp quoi, yaa ma gën a xam, ndax sa booy bi ñu la naree kar dama ne jaru ko, at làmb la jeex na waaw.
Su ma la jaar di nga toog fii di wax dégg nga maa bañ a dugal Sénégalais ñuy seetaan, bu ma dugal libaas bu ma dugal. Mais 5 ba tey gis nañ ne xale nga, ndaw nga, amoo benn métier bu dul làmb, waaye tey su ma doon laaj 5 lan mooy liggéeyam?
Lan ngay liggéey?
Waaw, xam nga loolu waxu dof ngay wax quoi. Ay 5 tonnes làmb la bëgg, amul benn métier. Comprendre nga? Man démb rek si mujj xëy naa Papa Gueye Fall may jaay pono. Yaa ngi dégg?
Mbër métier 5.
Mais man dama am liggéey.
Barke Serigne Touba Mbacké, liggéeyoo. Papa Gueye Fall, kañ nga fa gëj 5?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax ne kii, mooy li ma la wax ne mu ci mbëri day topp mbëri ndax day fanaan sama kër, xamal na ma lu bari. Yaa ngi di ko defal yeneen mbër. Comprendre na? Mooy li ma la wax rek, boo yemoon fi nga war a yem, doo dugg ci vie privée nit.
Te mbër métier del liggéey.
Na may liggéey.
Mënoo yeewu 9h, 10h, 11h, midi, 1h te sa téléphone ku la woo du la jot. Lan mooy problème bi booy tëdd? Diggante boo communiqué gel yi ba pare la wala?
Da maa xam ak gel wala ngaa dégg ne 5 tonnes day doxaat. Man du ma man déggoo ma de.
Xale bu xees bi nag.
Man am naa liggéey. Yaa ngi dégg?
Xale bu xees bi si fond d'écran bi.
Man am naa liggéey fond d'écran. Fii de 5 tonnes fi nekk na sa waay ma libaas li dum doon 5 tonnes.
iPhone bi.
Waaye yow iPhone ban?
Jënde ko.
Libaas yooyu du tax indi wuñu fi quoi. Man moom je suis jeune, y a pas de film, y a pas de femme. Man benn gel laa amoon laax te dee na, armée li Pikine lañ ko suul. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jël ko rëcc rëccam, bu demee foofu mu amaat fa beneen far bu baax. Comprendre nga? Loolu laa koy ñaanal quoi. Yeah.
Mais 5, est-ce que à part Cheikh Niang mënootoo amaat benn adversaire ci làmb?
Waaw, ñu may
boo xam te ni moom mooy ëpp coow Cheikh Niang.
Ñu may proposé adversaire bari ba nii may waxee ne sànq rek am naa adversaire boo xam presque ma la dese quoi.
Ndax Bari na say moroom yoo xam te ni mën nga say naataango la ñu ci làmb te mën nga jëflante ak ñoom ci làmb.
Waaw, loolu moom dëgg la. Bu doon loolu rek am naa combat bu yàgg, ndax wax dëgg Yàlla ma bëre pare ñu may décrocher ay combat, comprendre nga? Ndax décrocher benn mbër boo xam demoon na ba taxaw, mais dafa daanu ci diggante bi, moo tax bëggaatuma ko. Kooku mu taxawoon ndax Non, kooku du ma ko tudd ko may code.
Kan la?
Keroog maa ngi dégg muy woo Ousseyn, mu naan ko invité ñu maag 5 tonnes. Mooy kooku noonu.
Du Alliance Baldé?
Waaw, yaa tudd turam, yaa ngi dégg. Mais man moom isaan nawlootuma ko, ndax Alliance moom dëgg Yàlla daa daanoo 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 daanu ba booba ko daane sax yow boo dikkee booy civilé sax waa koñ dañ
Mais yow it koo daan 5?
Man maa daan Gris 2, maa daan Bolokaas.
Gris 2 man.
Gris 2 bu Gunaas.
Mbapat.
Moo tax fële fële nga yow nga ñëw sama néeg samay trophée nga am ay Mbapat.
Koo daan? Bàyyi ma, koo daan?
Waaw, li ma la wax dama ne maa daan.
Ne daanu daanu daanu, yow Njaay laax daf la daan.
Waaye Njaay laax daanu ma barkis Njaay laax xamal mooy daan, xamal mooy daan. Comme ni mu def ay ñoom gin bu Yoof xaw ma daan leen ba damm leen, daan leen carrément, mais man daanu ma.
Yow léegi yaa gin bu Yoof combat la.
Waaye dama ko da ko xam. Wa bàyyi may waxu ñooñu xamuñ leen, nawloo ma leen laa la wax. Man instant yii doon laa la wax, bu may bëree tamit man am naa code, damay wut bëre ko am ampularité, ndax man ñëpp a ma xam, comprendre nga? Ñu jekk-jekk dugal affaire 5 tonnes jël na combat kii fu mu dëkk di ko resal, man doxuma si yooyu.
Yaag Tafa Gueye 2.
Waaw, boobu bëgg naa ko.
Yaag la Sander.
Bëgg naa ko.
La Sander de moo dàq bëre ci mbëri te yaa ngi am ko wow. Bëgg nga bëre ak moom.
Barke Serigne Touba Mbacke, bu ma ko joxee ma daan ko.
5 lii nga Lii nga ma waxoon ci làmb ji ba pare.
Instant ndam rek, amul leneen.
5, lan mooy sa problème? Ñàkk staff la, ñàkk organisation la, lan mooy 5 tonnes problème am? Ba pare ci wàllu ngemb bi des fois ñu ne 5 fii la ngemboo, bu combat bi nga am ngemboo fii, lan mooy sa problème ci wàllu staff bi foofu biir 5 tonnes?
Yow da ngaa neex quoi.
Dama laa topp ba xam la. Bilaay dama laa xam nañu sérieusement nga bañ a ruube foofu. Lan mooy 5 tonnes ci wàllu staffam? Lan mooy 5 tonnes?
Xam nga àdduna moom lépp jàngat la quoi. Comme keroog suñu réunion maa ngi wax suñu staff, ñu ngi réunion di waxtaan bu baax a baax, comprendre? Ndax soo nekkee ndaw rek après fougue de jeunesse, xam nga, après nga toll foo xam ne doo comprendre quoi, luñ la wax rek ngay def, yaa ngi dégg? Di wax ne xam nga làmb noonu la quoi. Waaw, mais après ginnaaw ay ndaw lañ damaa déggul sax, danañ gën a góorgóorlu, gën a ñeg suñu bopp daal, gën a liggéey quoi vraiment. Te xam ne lépp loo xam ne yàqal nañu rek, gëm naa ne mën nañu bañ a dalaat quoi. Du question ay ndam ak yooyu, mais am na loo xam ne daf ci laxasu bari bari. Xam nga làmb boo si nekkee àndoog ñu xaw a xam làmb, comprendre nga? Day xaw a metti quoi. Day xaw a metti.
Mais léegi est-ce que 5 du defaraat toogaayam, defaraat entourage am? Ndax gis nañ ne waa Géejawaay, waa Baye Laay ñëpp bëgg nañ la, te gis nañu keroog li nga mobilisé, li nga jënd ci ay ticket, ñi la jàppale ci wàllu set, ñi la jàppale ci wàllu kaar, ba pare ak bis bu toll noonu, dayo bi fi mu toll, nga ñëw daanu, du am lu muy wàññiwaat ci seen ñi nga xam ne ñoo la doon jàppale?
Non, xam nga tey daanu ma bàyyil daanu, yaa ngi dégg? Man ñi ma doon jàppale ñooñu samay père lañ, ñi samay papa lañ, ñi samay yaay lañ, ñi samay grand frère lañ. Ñooñu mën a ñoom làmb boolewuñu. Mën a ñoom làmb boolewuñu. Ñooñu dañ ma bëgg te Yàlla tax, te lépp lu ma dugg dañ si dugg. Comprendre na? Tey bu tey exemple dama ni ma lay exemple ñi nga xam ñi may jàppale tey, su Yàlla dogaloon tey makan dee, ma jékki-jékki woon ne makan dee na, ma bëgg ay kaar yu koy bu Touba, dañ may may kaar léegi pour ñëw la Touba. Comprendre? Loolu moo ñu boole mën a ñoom. Bu nekkul loolu comme naa xam na, xam nga loolu mu ngi mel instant la, xam nga instant mooy comme nga dee nii ma jékki yow alwa
Waaye yow bàyyil nga bakkan dee, man du ma deewooguma, maa ngi fi ba ci bégal mbokk Internet yi sunu gaal.
Waaw, dama lay jox exemple. Waaw, dama lay exemple. Waaw, moo soo deewoon instant ma woo leen damaa soxla ay kaar joon dañ may may kaar, nga xam ne ñooñu mën a ñoom loolu boole wuñu quoi.
Deewooguma bu dee dee rek
Waaw, loolu quoi.
Mais ba tey tamit ñu dugg ci wàllu 5 tonnes ak alimentation. 5 gis nañu ne ñii naan 6 fataala lay lekk, ñii naan day lekk 5 bool ngénte xew.
Non, duma lekk lekk xew de.
Doo lekk lekk xew.
Non.
Lan la 5 tonnes di dund ci wàllu alimentation?
Waaw, man sama jumul au passage keroog rek si mujj si signature ñoom guy gi sama néeg dama jënd neuf fataaya. Neuf fataaya complet laa lekk doon ko seetaane signature bi. Neuf fataaya complet laa lekk.
Non, neuf fataay complet mënoo koo lekk ndaw fat.
Barke Mohamed, damay lekk neuf fataaya naan pot ndox tëdd sama ngor. Man dama doon lekk six fataaya, mais instant yi yokku naa, maa ngi ci neuf fataaya complet, barke Mohamed, naan pot.
Neuf fataaya, barke Sëñ Tuubaa, bis boo ko lewee doo yeewu. Fataaya ak pat baag na mu diisee rek nga ne neuf fataaya ngay lekk.
Makan, damay lekk neuf fataaya complet wala ma lekk ñaari paquet mu xam sa, barke Mohamed, naan potu ndox tëdd ak sama ngor, wallaay lesi.
Wane nga ko tey ci añu tay bi de. Maire bi ñaata palaat la defal? Quatre palaat nga ne ko tuy. Loolu moom wane na ko ci añu tay bi.
Da ngay sosalaate rek.
Barke Seexul Xaddim, vidéo yaa ngi ni, ba bëggee ba monté ko ñu dugalaale ko.
Booy bu ma dugal lekk ma fa kat, damaa dikk fekk ngeen añ, añ bi des tuuti, ma kuddu laa yor, ma ñàkk ma tibb benn tibb mu jeex. Libaas a ngi ne du ma bàyyi ma fen, du ma sosal quoi, bu ma jaxase ak ordinateur yi.
Nga tibb, maire bi defaraata la ñaata palaat?
Mais loolu c'est le passé. Xam nga ndaw booy lekk sa organe, sa booy añ, booy kii, booy entraîné, sa organe day ubbeeku. Man damaa ndékkul tey, loolu moo ko dal, ndax benn mburu 100 francs laa lekk, pomme de terre baxal 200, comprendre, ak mayonnaise quoi.
Mburu ñaata?
Mburu 100 francs.
Ak pomme de terre baxal?
200 ak mburu ak benn mayonnaise.
Daa mel ni sa waay ndékki ga de.
Billaahi, non, loolu dara, mais kuy lekk neuf fataaya laa la wax, neuf fataaya complet dama koy lekk, wala ma lekk ñaari paquet mu xam sa, naan pot ndox tudd sama ngor, barke
Léegi nga war a yeewu suba ndékki ñaata looy ndékkee?
Man ni may ndekkee bu mooy loolu, man damay ndékkee ay 3 kilo mburu bi ma def si ñebe bi, spaghetti bi, ma kii petit pois.
3 kilo mburu?
Wallahi lisi sama koñ ma bàyyi 3 kilo mburu lay ndekkee.
Léegi xanaa doo añ moom, 3 kilo mburu mënu.
Man may añ suñ kër, di añ atelier abu, atelier ñoom mami, yaa ngi dégg, atelier Cheikh mécanicien yi, su ma fa jaaree añaale foo ne waaw, bàyyi si yooyu nga def waay.
Seen alimentation metti na de. Kiy dundal mbër ku la war a yor tey.
Non, man moo tax li ma la wax, man du ma añ, man bañ naa ko, du ma añ benn añ. Li ma la wax dafa leer de. Damay añ suñ kër laa la wax, añ atelier abu, añ atelier ñoom mami, añ atelier Cheikh, su may dem mécanicien ma jaar fa añaale dem tëddi. Yenn saa yi damay lekk guddi gi, damay lekk cere 600 bu ma jógee entraînement, barke Mohamed, cere 600, meew 400, naan pot ndox tëdd sama ngor, wala xaar doo xaar reer, barke leeral ko.
Doo ko lekk si fataay.
Wallaay lisi.
Mbokk yi, gis ngeen ko, 5 tonnes la, 5 tonnes la. Xam ngeen ne miin nañu ci sama diggante ak moom, miin ngeen suñuy jataayu làmb man ak moom. Yaakaar naa ne li ñuy xëy def ak moom ay émission bari na lool lool lool. Ndaw la nag boo xam te ni nee naa leen naam bi mu duggee ci làmb yàggut, waaye fexe na ba marqué empreinte am ci làmb. Ndax bu ñu waxee 5 tonnes nga xam ko ci 6 fataay, suñu waxee 5 tonnes nga xam ko ci adresse am ak symbole am benn la. Ni ngeen koy gisee nag, goneek Touba la. Lan ngay wax waa Touba ki nga xam ne fa nga jógee?
Waaw, li ma leen wax mooy net ku ne da ngay am gëm-gëm.
Ba pare nekk xaritu Mbàkke Mbàkke yi.
Waaw, Mbàkke Mbàkke.
Digganteeg Mbàkke Mbàkke yi lan la?
Waaw, mooy loolu, nekk ay xarit rek. Xam nga tey man damay dund lu ñu bëgg rek, ñëpp ay Baay Jili Mbàkke borom léegi léegi, xam nga sëñ Xaadim Mbàkke référence, Cheikh Abdou Karim Mbàkke, sëñ Xaadim Mbàkke, xam nga ñeneen ñooñu samay nit lañ, Mbàkke Mbàkke yi.
Mbaa xam nga ne bu fekkoon ne tey ñaan mooy tax nga daan, ñaanu xaas yëpp dal na la, moo tax jël bi sax xawta leer.
Waaw, loolu maa ngi sant ku baax Cheikh Abdou Karim Mbàkke borom Makaarimul Axlaaq. Dama dem vraiment mu boole ma Xaadim Fall, Xaadim Fall doom day afe jow, mu teral ma, barke sëñ Tuubaa, gàtte ma pare, sëñ bi tijjiwaat mu dugal ma si biir sëñ bi ñaanal ma. Xam nga di ko sant bu baax Mbàkke Bala, di sant Xaadim Fall tamit, Xaadim Fall mi moo nga xam ne tey moom lépp moom la si bunt bi foofu, maa ngi koy sant bu baax a baax.
Sëñ Xaadim référence.
Sëñ Xaadim référence, kooku du sama sëriñ, kooku sama xarit la. Référence sama iPhone bi ñëwagul nag, dégg nga, kooku sama xarit, doom day Birama Diouf. Waaw, kooku dañoo bokk ay xarit quoi.
Alaaju rafet.
Waaw, rafet, kooku suma waay la. Mais di sant, xama di sant ñëpp, di sant Birama Diouf, séeri madame Diouf, papay bébé Yacine, di ko sant bu baax a baax, papay Mohamed sëñ Basirou quoi, yaa ngi dégg. Di sant Birama bu baax a baax, di ko sant ba ak fu sant yam maa ngi koy sant, di sant waa Géejawaay, yaa ngi dégg, di sant ñëpp, di sant xama képp koo xam ne yaa ngi jàppale 5 tonnes. Oto nag laa bëgg, Omar Sow laa, wallahi Omar Sow laa bëgg may mu oto.
Oto nga bëgg?
Waaw, Omar Sow laa bëgg may mu oto.
Omar Sow jàppaleel 5 tonnes, ndax yaakaar naa ne ndaanaan la te champion la.
Waaw, ndax bu daan amee combat dañuy sonn, dama bëgg oto, ndax bu ñu amee combat dañuy sonn, xam nga wut oto dem dugg si oto yéeg wàcc. Te Omar Sow gis naa yu baax yi muy def quoi, maa ngi ko jaara ci loxo buusee, xam nga ak gars yi nga xam yëpp xam nañu Omar Sow quoi.
May 5 Omar Sow mayel 5 tonnes oto.
Waaw, man moom boo mayee 5 ba 5 tonnes oto moom, ñëpp danañ xam ne yaa may oto moom vraiment. Te bëgg naa nga may ma oto, wallahi lisi.
Wala Birama Diouf may la oto boog.
Waaw, Birama Diouf, waaw, Birama Diouf tamit bëgg naa mu may ma oto, maa ngi koy wax waaw, mais Birama Diouf tamit war nañ ñoo may oto boo xam ne nañ si mën a wut ay galaaj ak yëpp daal, di sant bu baax a baax.
Ah waaw, Omar Sow ak Birama Diouf, ku njëkk a ñëw rek nga may 5 tonnes sama waa ji oto. Mu war a dawal.
Isaan daal oto moom nekk na sama yitte trop, wallahi lisi. Oto moom dafa nekk sama yitte isaan ni barke leeru alxuraan.
Non, di nga ko am.
Waaw, Cheikh Baye Ndiaye borom léegi léegi, Cheikh Baye Ndiaye borom def gis nee na ma dinaa la may oto. Wax dëgg yàlla moom tamit ñu ngi koy teew. Cheikh Baye Ndiaye borom def gis nee na ma dinaa la may oto quoi. Wax dëgg yàlla mayoon na ma iPhone, nee na ma maa naa la may oto, waat na ko, nee na dina may oto ci ba maa ngi koy wax ngir jëmi Baye Niass mi yaakaar quoi. Yaa ngi dégg, oto lañ soxla, bëgg naa man ba sama combat balaa taxawaat ma am oto, man loolu dama koo bëgg.
Ndeysaan.
Waaw, wallahi léegi ndax dafa sonn.
Yàlla nga ko am mu nekk sa njiglaay.
Non, dama koo bëgg ndax suñu booy dañuy sonn quoi, bu na amee combat dañuy dugg wàcc yéeg affaire yooyu noonu dafa metti.
Yàlla nga ko am te ci kàttanu yàlla di nga ko am.
Waaw.
Mais yàlla na nekk sa njiglaay.
Waaw, di sant ñëpp, di sant Libaas sa cameraman, ndax vraiment moom suma waay la quoi, di ko wax ne ko bon bonheur rek, bonne santé.
Libaas nee na nga fay ñu añ bi nga añ.
Waaw, di Libaas may naa ko fi ñetti fataay ba fi mujjee, xanaa kon loolu daf ma kaa war a fay. May naa ko ñaari yoon gel.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, 5 tonnes la woon, ndaw la woon nag boo xam te ni tufaar Ndaanaan la.
Bàyyi ma nuyu sama français yi. Mbokk français yi voilà.
Ndaanaan la ci làmb. Waaw, tëjee ak français yi, bu ko defee xaar ba tëkk nga tëj ak français yi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, 5 tonnes la woon, nekk xale boo xam te ni ndaanaan la ci wàllu làmb, nekk ndaanaan. Nee naa leen bi mu duggee ci làmb yàggul, waaye fexe na ba marqué empreinte am ci làmb, ci jomam, ci fullam, ci faydaam, ci communication am nag ci la ko gën a jaayee. Maa ngi koy bëggee bu baax, di nuyu Mor Ndiaye ci Italie, di sama papa, di rakk ci papa, di nuyu tamit Saasum Ndiaye Kor Degen Séeri May, ah borom italiano, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Saasum Ndiaye Kor Degen, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Libaas Mbay moo nekkoon ci réseau bi, ci cameraman bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ah, di nuyu sama doom jooju nga xam ne mooy sama doom.
Di Roqaya bu bees bi ñu présenté léegi.
Roqaya.
Roqaya.
Di Roqaya bi nga xam ne moom mooy doomu Libaas, di def anniversaire am, naa ko happy birthday to you, dundal ba say may di baawaan, nga dund 100 ans sans ordonnance, beaucoup de bonheur ak l'argent. Ndax sa papa di Libaas, yaakaar naa ne kër gi lu fi yomb ci wàllum caméra rek ci loxoom lay jaar. Kon Roqaya, dundal ba say may di baawaan. Ah, di nuyu sa yaay Coro, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Waaw, kon di ko zoyee rek comme ni nga wax noonu, kooku noonu yaa ngi dégg. Mais nag moi c'est très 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 content ndax ka venir toutes les personnes ak va aduna c'est donne les extérieur quoi, te remercier bu ak ginnaaw xol quoi. Ndax pourquoi chaque jour qui donne les appels bu bees les extérieur quoi, on doon daje ka venir c'est le donne, c'est remercier, c'est regarde, c'est toi comme c'est le regard tous les extérieurs quoi. Ma 5 tonnes ka venir mbaa ceci les góorgóorlu y a pas de fatigué. Mais kon loolu noonu c'est donne, c'est mon marque bien quoi. Moo tax ka venir c'est donne toutes les personnes, il est demandé, il est prié, qui demande la Dieu il est donne, il est demandé les ñaan les 5 tonnes, y a pas de fatiguement quoi, on donne Dieu. Kon c'est très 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 content daal, c'est sérieux daal. Ka venir c'est la madame Top, ndax ka venir c'est mon maman, c'est madame Top, c'est mon maman, c'est donne les appels, c'est donne les conseils comme ka venir ah 5 tonnes il faut les beaucoup de comme tous les adduna te connaît bien comme y a pas c'est donne les tànk fi nga koy teg na nga ko xool xam nga. Kon loolu noonu tamit c'est très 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 content ci loolu noonu comme.
Ku ne xam ne ne yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire, ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.